Wax nga dëgg, ku fi saagaati ma boole ke ko. C'est que des fois da ngay concentré ci commentaire yi ba doo lire sax
Waaw,
luy daw yëpp.
Fata Production.
Final baa ngi noonu, raw gadu Moussa Faye équipe nationale campement Ngexoox
5 millions gratuit.
Ak Pa Demba.
Kooku day dundal waaye du deewul jàmbat na yel ba.
Pa Demba bu Njaga Ñaaw, Pa Demba bu Njaga Ñaaw.
Moussa Faye.
Moussa Faye campement Ngexoox. Waa campement Ngexoox yëpp siyaare nañ leen. Le grand champion Sele Mele moo may boy yi fit. Fadiga fàtte wuñ la de.
Tey da koy jël wala da koy ñàkk? Waaw.
Moussa Faye nag daa mën a bëre de.
Million. Waaw, poids lourd 2 millions 500. Waaw, poids léger.
Final lourd, Doudou Sané Libidor la li final
500.
Pa Demba ci sengoor bi la jàpp.
Diggante Moussa Faye.
Ñoo ngi leen di kontaane, di leen di jaajëfal.
Ndiaga Ñaaw, Pa Demba jël na ko, jël na ko, Moussa rasu na.
Pa Demba mooy bëre gum bëre bi, Moussa Faye di défendre kembu garaaw pour war ko ndambu. Moussa bañ. Moussa nag du ñeexum ñebe de, kii ndaanaan la. Moussa, waaw.
Waaw, biñ na ko, Pa Demba bañ na, Pa Demba delloo na ko. Diggante Njool ak Ndaama la. Waaw, day neex. Waaw, di bëggee suma yaay. Waaw, Touré ma Kumba Seck waa Kay Njaay.
Moussa Faye xëcc na ko ba mu Moussa Faye mboot.
Baay Birane ndeysaan. Waaye du ma fàtte tamit Mama Ndeye Dior Basis Lop.
Moussa Faye fu mu jàpp dëgër na de.
Boobu ba tey maa ngi lay doog a seen.
Moussa Faye fu mu jàpp dëgër na de.
Nga ne woon waaye nee naa la foofu ak fii benn la, fu fa nekk tamit mooy loolu ma ñaaw.
Muchas gracias.
Combat baa ngi neex.
Njoko njal, jarama Dindi Mbara, jarama.
Xam naa loolu ndeysaan ci aas nga ne woon ku ma gisul
Bu leen fàtte abonné. Libidor bu Ngunjaan daanu na.
Tey ndeysaan.
Waa Saly Petite Côte bi yëpp.
Moom final waat na du ko bëre moom Pa
Mbaling, Warang, Ñaning ba Pointe Sarène ba Mbodiène ba Joal ba Fadiouth. Waaw, Pa Demba daan na ko, moo bëre bëre bi, moo daan daan bi. Pa Demba bu Njaga Ñaaw jël na raw gaddu bi, daan na Moussa Faye.
Waaw, final oo yàlla ndeysaan.
Finalo yàlla laal yéen moo koy wax.
64 lañu woon ba des ñaar. 64 ba des Ñeent ba des ñaar.
Thierno Bass. Saliou Ñaax.
Tey di des
Sa doom baay mooy bëre Saliou Ñaax, Ngor Ñaax la.
Waaw, Yaxya Jóob Yékini woote.
Ngor Ñaax, Lamine Sène Petit Sélé.
21h47.
Ngor Ñaax bu Mbel Soob wala bu Fara Buguma à droite, Lamine Sène rakk ci Sélé Mélé bu campement
Sele coppat na yéen Ngor Ñaax rasu na ba jeex.
À gauche.
Yaa daa am rapidité ndeysaan moom Ngor Ñaax. Waaw, mu koy
Ngor Ñaax.
Waaw.
Ñu ngay bëre si kaw.
Soli dëpp naa ñu koy juruxu juruxu ci kaw jeexaat.
Babacar Gakou kon.
Sele Petit Sélé.
Antoine Diome moom dara matul, du jënd connexion papu, dañ koy partager pour mu seetaan de. Lu leer laa lay wax. Ngor Ñaax lay la xay la la yenu war na ko ndambu. Boy bii du nit kii.
Ngor Ñaax ak Petit Sélé. Eh penalty. La ilaha illallah, Petit Sélé génn na ci wala Ngor Ñaax.
Ngor Ñaax, Petit Lamine daan na ko, Lamine daan na Ngor Ñaax. Petit Sélé daan na Ngor Ñaax. Doo takk quoi. Final.
Baaxul waay, final baa ngay sax duñ ko am.
Yékini, Yékini, Yékini. Arbitre siffle la final. Ndeysaan, yéen ñi nekkoon ci direct bi boobu ba léegi, ñu ngi leen di jaajëfal. 3200 et quelques personnes sont en train de nous suivre en direct sur Lamyn TV. Un grand remerciement à tous les internautes. Doudou Sané à gauche, Libidor à droite.
Doudou Sané ko mujjee.
Fii ci Ndayane, pose première pierre du port de Ndayane. Ndeysaan, mu ndara doon port bu mag.
Waaw, la léegi dañuy def 2-1. Kan mooy am 2?
Un la.
Waaw.
Ndeysaan, la nogoy la lion la nogoy.
Libidor ko daanoon.
Fass Ndiaga Ndiaye ñu ñëw Zawal Doudou Sané génne ko par point. Doudou dem na si kawam. Waaw waaw, jël na ko.
Doudou Sané daan na ko. Doudou Sané daan na ko. Doudou Sané daan na ko. Doudou Sané.